Léeg-léeg
Nattoo ci responsabilité ba saa su ko waree rek, su ko jaree rek, dinañ génnaat waxtaan ak askan wi, rawatina nag suñuy militant ak suñuy militante ak suñuy sympathisant ak suñuy sympathisante. Wax ki duñ ci lamb mooy mënuñu saa su ne rek ñu ne am na lu xew ci réew mi rek ñu génn wax, waaye saa suñu nattee ba jàpp ni am na lu jar wax rek, dinañ ñëw waxtaan ak yéen. Waxtaan nag, yéen ñëpp xam ngeen li am jël ñett ñu gouvernement bi jël na ko jëmale ko ci tabb ay nit ci ay responsabilité. Ñu ne nag yu mel amee dañuy seetlu, gis nañ ni wax ji mi ngi commencé jël dimension boo xam ne jaru ko, matu ko. Waxtaan gi nag, defe naa ñaan naa Yàlla mu doon waxtaan gu mujj gu jëm ci fànn gi. Li ma ci bëgg mooy mu doon waxtaan boo xam ne dañ ci d'accord ñun ñëpp ci méthode bu ñuy demee. Parce que nit bu ñu àndee, gannaaw cofeel, gannaaw bokk yéene, gannaaw bokk il faut ñu am méthode. Méthode mooy tax ba réerul am. Ma bëgg nag waxtaan bi ñu génn ci ak méthode boo xam ne ñun ñëpp dinañu xam nu mbir mi di doxee. Coow li bari na ci gannaaw bu tabb amee ci responsabilité. Dugguleet nag, defe naa mooy ñaareel bi nga xam ne coow li egg na fii. Nun nag dañ di parti boo xam ne parti guy diisoo la, parti gu wekk ay militant am la, parti goo xam ne amul kenn ku ñu xeeb ci militant yi. Ba tax dañ di parti buy déglu. Fii ñu toog nii munul fees suñu bët ba ñu bew ba tax duñu déglu kenn. Dañuy déglu, ci la ñuy déglu it dinañ ci seet lu jaadu ak lu jaaduwut. Liñ jàpp ne lu jaadu la, ñu xool nuñ koy doxalee. Loolu lu ci faiblesse, ci humilité bokk. Humilité mooy gannaaw buñ la dénkee nga ànd ceeg woyof, ndax alayhi salaam moo ñu gën ñun ñëpp, mais Yàlla daf ko ne déglul, waxtaanal, diisool, boo jógee ci loolu jëlal sa décision. Li may wax nag dafa di lu am ci man, waaye amit ci président Bassirou Diomaye Faye. Mbokk yi, dama bëgg yu mel ni mate ñu ànd ak tey ak dal, ndax lu bari la ca làmbo. Am na ñoo xam ne de bonne foi, li tubaab di wax bonne foi, mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom, ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la, ñu wax ko. Am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq. Loolu yëpp da ciy am. Te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy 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 rëy. Liñ ñu yen ci réew mi, bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci nomination benn nit wala ñaari nit, dafa fekk dañoo xamul lan mooy suñu responsabilité ñun ñëpp. Te nit boo àndeek moom, da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu. Boo ko wóoloo nag, li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu ne ko nee na dem na rañaani, ñépp xaw a am dut, yéefar yi di ko reetaan, mu leen bu dee moo ko wax dëgg la. Suñu mënul egg degré boobu it, nañuy tey di ànd ak maandu di laajte. Nomination bi tax nag wax ji bëri. Bassirou Diomaye, nomination yi bu nekk dafa am lu ko sartal. Am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex. Am na loo xam ne yoon da koo tënk, mu war a tànn ci ay catégorie. Am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare. Yooyu yëpp dafa am nomination yi. Lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel, yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique. Moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la, yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn. Ñaareel bi, ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu, lu mel ni kuréelu artistes yi, lu mel ni kuréelu média yi, Lu mel ni yeneen kuréel. Kon président amul sañ-sañ génn sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication, ne ko defal ma ay proposition. Moom it mu am ñu mu liggéeyal, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président. Man mii di wax ak yéen, président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man, ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko, xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. Man mii di wax ak yéen, président envoyé na ma ko. Bi ma xoolee mbir mi, liir ko, gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man. Ma ne ko awma observation bi ma def. Ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. Kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen, su dee faute am na ci, man mii bokk naa ci faute bi. Waaye ma wax ñaar yu am solo. Benn bi mooy nit ñi dañoo xam ñépp ci ni ñuy def liñ doon def ak li ñu wax. Déedéet, mii di wax yéen, new ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut, new ma ci. Président kazalika, léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp, yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii. Man duma seetaan, duma lire journaux yi, duma déglu média yi, lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé, ma seetaan ko, mais new ma ci yooyu. Kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te mus a def naka sudul noonu jëmale ko ci ñun, nun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. Benn te ba ñuy wax tey ba bi coow li di jóg, ñoom xamuñu ko. Bu ñu leen joxoon tur, duñu xam kii kum doon. Ñi ci bëri ñuy wax, di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko, te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi. Loolu day am parce que benn enquête matul. Ñun suñu biir, di nga nekk ak nit, ngeen ne ci parti bi ay weer, ay at, nga xëy tabb ko, mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. Loolu mën na am. Kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité, loolu ci ñàkk kóolu la bokk, ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. Loolu di benn te muy lu am solo. Ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi, bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko, mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne ci biir wax yi du ñëpp, waaye loolu lañ